Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net ak yéen ñi nekk ci chaîne YouTube bi di Baol Info TV. Mbokk yi nag, xam ngeen ne man yàgg naa wax ne ministre Dame Diop mooy kii ngeen di gis di image bi nii. Dama yàgg a wax ne ministre Dame Diop, pour mu gañe Diourbel dina ma jaaxal. Pour mu gañe Diourbel, dama yàgg a wax ne man lu may jaaxal lay doon. Waaye défaite bi Benno Bokk Yaakaar am Diourbel mooy catastrophe bi am ci région de Diourbel, ndax dafa am loo xam ne xel sax moo ko nanguwut. Ndax Malick Fall bi nga xam ne tey moo demoon wàllu Sénégal ci Diourbel, gañe ñoom Dame Diop, waaye ñim gañe ñoo bari. Dama xamul ñii biñ leen falee lan lañ jariñ waa Diourbel. Ndax kii ngeen di gis di ministre Dame Diop, Diourbel, Benno Bokk Yaakaar. Kii ngeen di gis nii, directeur de l'emploi Modou Fall, Diourbel. Kii ngeen di gis nii di Soumaré, ONFP Diourbel, directeur général ONFP Diourbel. Kii ngeen di gis nii di Moustapha Gueye, directeur général Crous Bambey Diourbel. Kii ngeen di gis nii di Fat Diané, nekk njiitul Promis Diourbel, ak ñeneen ak ñeneen. Waa léegi ñii ñëpp yor ndomba tànk ci biir Diourbel, nan la leen Malick Fall mën a gañee? Xam nga sax léeg-léeg am na ñuy wax ne ñenn ñi président Macky Sall la ñuy mere ba sanctionné ki nekk ci liste bi. Waaye dafa am loo xam ne bu ko ay leader defee ci seen gox, muy loo xam ne lu leer la ci social, jàppale askan wi, def fa ay financement jigéen ñi, jàppale étudiants yi, jàppale élèves yi, jàppale transporteurs yi, jàppale ñi yëngatu ci wàllum njàng meek njàngale mi, wutal ndaw ñi xëy. Dafay nekk lu leer loo xam ne soo àndul sax ak président bi da nga war a gañe. Waaye nan la ñu mel nii mën a nekkee ci commune, Malick Fall di leen di mën a gañe, gañe boo xam ne dafa sax jéggi dayoo, ñàkk commune bi ba ñàkk département bi? Lii c'est inadmissible, lii catastrophe la. Ndax Diourbel amutoon sax liste Yewwi Askan Wi, amutoon liste Yewwi Askan Wi. Waaye li gën a escanté Benno Bokk Yaakaar ci commune bi mooy li fi Yewwi Askan Wi nekkul. Loolu moo tax sax Malick Fall, loolu moo gën a jàppale Malick Fall. Ndax xam ngeen ne Malick Fall, te Malick Fall ku yeewu la, ndax mooy maire sortant bi. Ndax ba muy nekk maire tamit dooroon na fi ñoom Dame Diop, jaaraat seen kaw jàll. Waaye bi muy jaaraat seen kaw jàll, ma ngi mel ni li Bamba Fall defoon Medina. Bamba Fall, élection 2014 yi, su ma juumul 2014 yi fi jàlloon, élection locale yi, ay Youssou Ndour, Seydou Gueye, Awa Marie Coll Seck, Pape Ablaye Seck, ñu bari ay ministre nekkoon ci commune Médina Dakar, Bamba Fall jaar seen kaw. Noonu la Malick Fall def, noonu la def ñoom Dame Diop, jaar seen kaw, ministre portefeuille Dame Diop, Modou Fall directeur de l'emploi, mooy ki ngeen fi doon dégg ak affaire mbaam yi, ki fi joxe woon mbaam yi, mu directeur de l'emploi, kii jiite ONFP, kii Crous Bambey, kii Promis ak ñeneen ci biir commune bi. Malick Fall, simple Malick Fall ñëw gañe leen. Malick Fall wàllu Sénégal la demee, wàllu Sénégal la demee. Bi mu demee wàllu Sénégal, xam ngeen ne Diourbel dina am ñoo xam ne Yeewi la ñuy faral, mais amuñu possibilité votel Yeewi ndax seen liste Yeewi dañ ko fi rejeté woon. Mais xam nga ne ki taxaw ne Yeewi la, kooku votel wàllu Sénégal ak Malick Fall moo koy gën a yomb ka dem di votel Benno Bokk Yaakaar. Loolu dafa leer. Waaye man waxuma loolu.
Bien vrai que président Macky Sall bëri nañu am lu leen naqari ci moom. Am nañ leader yoo xam ne dañu leen a sanctionné ngir Macky. D'accord naa, waaye dafa am loo xam ne xel mënu koo nangu, ndax damaa xam askanu Jurbel. Jurbel am na loo xam ne soo ko defee Jurbel, da nga war a gañe Jurbel. Te problème dafa am Jurbel, ndax président Macky Sall dafa bàyyi Dame Diop ak Moustapha Guèye, ñoom ñaar ñu mbëkkante lu yàgg, doon def benn rivalité bu doy waar ci Jurbel. Dem ba dernier moment ñu jël Dame Diop def ko, investir ko ci commune bi, jël Moustapha Guèye yóbbu ko ci département bi, yóbbu ko ci département bi. Te Moustapha ki mu fekk ci département bi nekkal fa Wallu Sénégal, papam la. Yàgg naa wax fii ne est-ce que militants yi Moustapha Guèye danañu voter au niveau communal ki nga xam ne tey moom mooy Dame Diop? Yàgg naa ko laaj, yàgg naa wax ne est-ce que ñi ànd ak Moustapha Guèye ak li Moustapha Guèye jot a xeex lépp, Fat Diané jot koo xeex, est-ce que ñoom ñëpp danañu jekk-jekk rek xëy rek yàkkal ko Dame Diop? Est-ce que militants yi danañ ko nangu? Loolu interrogation la. Moustapha Guèye tamit, est-ce que département bi intéressé woon na ko? Ndax dafa am cas bi am Diourbel ci diggante Moustapha Guèye ak Dame, seen rivalité boobu am na feneen, am na fu mel ni Dakar wala tey fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies. Damaa yàgg a wax ne gëw ma ne ñi ànd ak Amadou Ba danañu votel Diouf Sarr Dakar, gëw ma tamit ne ñi ànd ak Amadou Ba danañu votel Moussa Sy, ndax foofu dafay nekkoon xeex boo xam ne entre guillemets ñooñu dañ ko xeex xeex bu yàgg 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 ba rivalité bi tar, militant Amadou Ba jekk-jekk votel Abdoulaye Diouf Sarr, problème lay doon, wala militant yi Amadou Ba votel Moussa Sy Parcelles. Loolu tamit moo xewoon fi, loolu tamit laa yàgg a waxoon Kaolack. Ma ne est-ce que Modou Ndiaye Rahma ni mu demee woon ak Mariama Sarr, am jafe-jafe bu am seen diggante, Modou Ndiaye Rahma def li muy def ba Benno Bokk Yaakaar investir ko, est-ce que tey militant yi Mariama Sarr danañu votel Modou Ndiaye Rahma? Loolu interrogation la. Léegi nag ma dellu si nag si Diourbel. Man dama bokk si ñi gëm ne ñu bari ñu ànd ak Moustapha Gueye kontaanuñu te parewuñu woon pour Dame nekk maire. Man dama bokk si ñi gëm loolu, ndax Dame bu nekkoon maire tey, politiquement Moustapha Gueye day suulu. Te politique nag lañu wax, ñoo ngi ci cadre politique. Waaw, léegi nag lii jàpp naa ne dafa am nomination yoo xam ne nomination yépp presque nomination politique la. Te askan wi nekk Diourbel dañuy yàgg a wax dañu bëgg ay nomination, mais bu ñuy nommer nit pour amal askan bi njariñ la. Mais ñii ma leen tuddal, mais waxuma la Diourbel commune wala département Diourbel, mais région de Diourbel gi yépp waroon nañ fa mën a am benn représentativité, war nañ fa am benn taxawaay boo xam ne bu remarquable lay doon. Ñoom ministre Dame Diop ak ñoom Modou Fall ak ñoom Moustapha Guèye ak ñoom Fat Diané ak ñoom ONFP ak ñépp, waxuma la commune Diourbel, département Diourbel, waaye région de Diourbel ci ay ñëpp ay nomination. Mais lan lañ fi def? Lan lañ def Diourbel? Lan moo tax Diourbel waaye voté luñ leen? Te Diourbel ku ko xam xam ne Diourbel ay traître dëkkuñu Diourbel. Diourbel képp ku def lu tax ñu war laa voté, lu tax ñu war laa ànd ak yow, dinañu ànd ak yow. Mais est-ce que ñoom def nañ ko? Gis naa fi bi élection yi wàcc, ñaari ban ñett ma gis ci presse bi: Modou Fall jëlee na nangam, Dame Diop jëlee na nangam, leader sangam, leader bu nekkoon ci Malick Fall, bu nekkoon ci diw, bu nekkoon ci diw. Dafa am nu ñuy politique. As politiciens yi nañu xam benn mbir: jamono ji ngay soxla askan wi ak jamono ji la askan wi di soxla dafa jar a bàyyi xel, ndax am na ñoo xam ne ñoom li ñu xam mooy buñ soxlaa askan wi, buñ soxlaa askan wi ay financement fii nangam nangam, da ngay génne sa xaalis te doo am résultat. Da ngay génne sa xaalis te doo am résultat. Léegi voilà, nomination ay directeurs généraux, ministre, mënoo gagné commune. Kan moo leen gagné? Benn Malick Fall cundum taxaw. Dañ leen a nommé nag ngir ñu liggéeyal Sénégal, waaye dañu nekk ay doomu gox bi. Bu ñu la nommé nga nekk doomu gox bi, Am nga possibilité, di nga am ay moyens, di nga am foo xam ne di nga fa mën a gestu, jàppale sa askan. Léegi voilà.